Ab xibaar tristesse bu wadd rek daal di dal ci ñi nga xamante ni daanaka moo di waa diwaanu Tchad wala sax ñi nga xamante ni moo di waa Sénégal, moo di Hissène Habré daal di ñàkk bakkanam ginnaaw boo xamante ni daal nañ ko rek maanaam condamné fi nga xamante ni moo di file ci Sénégal, ginnaaw ay toppe fi ñu ameeloon ci ndoddam tukkee ci li nga xamante ni moo di ay ñaawteef ñu jàppoon na jotoon na ko amal. Moom moomulee, ginnaaw ay fan bi soxnaam dalee di def ab communiqué yëgle askanu Sénégal, àdduna wërngal këpp, ne ki nga xam ne moo di borom këram dafa am feebar bi di Covid 19. Li ni mel nag indi woon ay complications bañ ko dal rek maanaam alterné ci li nga xamante ni moo di ab benn clinique, ndax mbir ma jéggi dayoo ga mu amoon, dafa mujj rek ñàkk bakkanam tey jile, yemook li nga xamante ni moom moo di rek maanaam talaata, yemook 24 ci weeru août atum 2021. Kun daal ki fi nekkoon njiitu réew bu Tchad, fekkoon baax ci atum 1942, ginnaaw 13 ci weeru août daal dina génn àddunaam ci lu toll ci 79 at, mu di 80 at yu manqué benn. Hissène Habré tigi daal dina génn àdduna wuy suñu borom ñëwal wàllu mbas mi di Covid 19 bi nga xamante ni jot na ko am. Moom nag, ci fàttali, ñu ngi ko daan rek condamné fi nga xamante ni moo di ci Sénégal, mu waroon tëdd giiru dundam li nga xamante ni moo di kaso, nekkoon ci kaso bi nga xamante ni moo di rek Cap Manuel. Ginnaaw nag ay yoon yu baree bari ay kàddu dal di jib tukkee ci wàll wi ne moom nañ ko dal di rek génnee ndungu siin ndax ñàkk wér bi nga xam ne mu ngi ci moom ak mbas mi di Covid 19. Moo ni sax amoon na fi ay weer yoo xamante ni toogoon na ko ci këram, waaye loolee ñu daal di koon rek yóbbuwaat. Bokk ci nag li nga xam ne moo di mbas mi di Covid 19 moo ko mujjee rek daal di emporté, ginnaaw bi ñu ko mettre woon sur résidence surveillée ginnaaw ci ndorteelu mbas mi lu toll ci maanaam 2 weer mu daloon ko fa toog ngir rek moytu, waaye loolu moo daal di delluwaat ci ndungu siin. Loolee moo dal indiwaat li nga xam ne moo di coow li. Ku nag tigi xibaar baa ngi noonu daal di wadd daanu ci askanu ñenn ci waa Tchad ak ñenn ci ay Sénégal fi mu jotoon a nekk, waaye tam bokk ci li nga xamante ni moo di soxnaam ñu koy jaxal waa àdduna wërngal këpp, waaye tam bokk ci ñi nga xam ñoo di ay jegeñaaleem.